دوما قريب.
Waaye ki du Père Alou?
Ii, moom la de sinon.
Waaye yow ci la nekk.
Maa ngi si jàmm.
Cool.
Cool ni.
Amul lu la namewut.
Temps bi la quoi, ak contrat yi muy loolu, fan yi contrat yi bëri laa am.
Dëgg la.
Contrat yi 5 millions, 10 millions, muy loolu.
Mais ana sa xarit ju bëri wax jo? Keroog bëggoon naa wax ak yow sa, waaye xarit bi mooy loolu. Man keroog dama laa gisee baat de mur yëngal sama cokeel bi.
Oh.
Bilaay yow.
Non, bul wax dara. Xool, xam nga lan mooy problème bi? Kooku dafa bëri wax, toog fii naan weeru koor kuy man dama laa gis keroog sax bugg a dee laa lay teg nii.
Dafa soof. Lu ñu si def, dama la war a éviter ndogu bu am jom. Billaahi.
Non, loolu du benn problème. Lii dama kaa yàkkamti dégg.
Yow waxal waay.
Yow da nga mool rafet, man xaw ma sax lan lay def.
Lay teg.
Boo xoolal, loolu du benn problème. Maa lay jox benn 20 000 francs nga dem defar benn ndogu, après ma jaar gàlle rek.
Dafa loolu yow.
Bul wax dara.
Ma lee tax nga neex ma lee tax. Billaahi, bokkoo ak ñoom, ñu roowul ak ñoom.
Moom xam nga muy loolu, dama jàpp du mun a nekk quoi, te heure bi dafa dem quoi, te xam nga yaa ma gën a xam sax, mais du amul benn problème.
Ay yow.
Xam nga lan la, instant bi nii dara wóoratul fii nii. Miir yi sax ngay gis nii mun nañu wax ak ngelaw bi ngay gis nii.
Wax nga dëgg.
Mun na yóbbaale baat bi fu sori quoi.
Waxkat yi ñoo bëri si dëkk bi.
Waa léegi xam nga lan la, tiyel lii nii rek, comme ça 20 000 francs bi suba rek.
Ay waay yow, lii bëri na de. Père Alou.
Di du dara sax.
Ku la bàyyi.
Luy ñëw.
Ku la bàyyi yow tamit.
Ma ne la luy ñëw. Yow xoolal, xaaral ma def nii sax nga gis.
Ma lii moo tax ma bëgg Ah ay waay.
lu ma lay andil prochainement. Bul wax dara.
Sama xol a ngi firgo bi laaxee.
Man yow laa bëgg.
Waaw, kon nañ def noonu xam naa.
Waay.
Ma lii tax ma love la yow.
Si jàmm.
Ok, bye.
رمضان رمضان يا حبيب.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa booy, noo def?
Ça va.
Ça va.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Da ngay tey naka koor gi?
Ça va, ñu ci kaw.
Ça va. Sama papa Alou Abou laay laaj.
Loo koy doyee?
Dara, jàmm rek, jàmm rek. Dama ko soxla woon, jàmm.
Mu ngi tëdd ci biir de.
Waaw, boo ma ko mënee gisal, parce que dama ko soxla quoi, urgence nii. Dafa amoon waxtaan bu ma bëggoon ñu waxtaan ma ak moom.
Waaw, d'accord. Xaaral ma woo ji ko ñëw.
Baax na. Salaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam.
Noo def, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Waaw, yow nijaay, ki lu la doyee?
Ah, xaw ma.
Ah, dëkk bi de wóor na, xam nga xale yi dañoo ñëw. Bàyyi ma ko jóg ñu waxtaan.
Waaw, toogal.
Naka nag?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla. Ah, man de tànk jàmm moo ma fi indiwoon. Keroog bi ñu rombee ci grand place bi ñu toog di waxtaan ak suñuy morom. Moo ma fi indiwoon, wax dëgg Yàlla, ndaxte keroog bu ñu fekkee ci grand place bi ñu toog, yow ak sama benn papa, ngeen ñuy wax lu bëri ci wàllum koor gi ak maa ngi rafetlu bu baax, parce que man sama morom yi moom, wax dëgg Yàlla, dama leen di wax yoon ñu jaar ci yoon. Wax dëgg-dëgg ñun, bon, comme ni ñu koy waxee rek, man artiste la, des fois da ngay def yoo xam ne mooy loolu, mais dama jàpp ni ko weeri koor ak julli moom dañ ko war a téye ñaari loxo.
Bu baax.
Waaw, ñaari loxo, parce que lu ñu war la, ñu mu bon a bon ay jullit lañ. Moo tax tey ma ñëwoon, am loo xam ni daf ma leerutoon, parce que man laajte dafa baax. Damay gis, faral gis weeri koor ñi ñi di tere yenn yi, boo laajee oustaz bi ne la baax na, kële ne la baaxut. Léegi man dama la bëgg a laajte nii, est-ce que weeri koor doxaan baax na ngay woor ba pare di def yenn yi, di wax, di woo jigéen wala xam jigéen di la seet si, est-ce que loolu dàggan na si weeri koor?
Ah, loolu de baaxul ci weer koor.